Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi le Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, noonu la ñuy ziyaare ak a ñaanal suñuy waajur, te ñaanal waajur bu mu mëni doon rek suñu kàddu fekk la si jàmm. Di ziyaar xalif général kulu murit Serigne Mountakha Mbacké Balla Aïssa, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool. Naka noonu la ñuy ziyaare ak it di ñaanal xalif général kullu Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan Yàlla bàyyi ko fi lool. Di ziar ak a ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool. Di ziar waa Canaba, waa Ndiassane, waa Laayeen, bépp tarixa bu mu mëni doon. Seen émission Au cœur du safar dooreeti na ci site bi la nga xamante ni moo di Baol Times, maanaam Baol TV. Di jaajëfal ñi nga xam ne saa su ne ñu ngi koy bàyyi xel. Tey jile nag ñu dalal ndaanaan lu mag loo xam ne damay faral di wax naan waxuma Jurbel rek, waaye àdduna kenn du ko présenté kenn, di ki li nga xamante ni moo di Serigne Ibrahima Dieng. Sëñ Ibrahima, ñëpp namoon nañ la, rawatina ñi nga xamante ni nag dañuy bàyyi xel seen bi nga xamante ni moo di Baol Times. Da nga naan der rek daal di nuyoo nuyoom ndaanaan, ñu dugg si waxtaan bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahu xayyun samadun wa bawaaxi. Subhanahu sukana fil wawaaxi. Wa nahnu fi kanafil maniyya min kulli sarin wa asal sani. Mustamsikina bil xiyaasi ahmada. Xayril anami muntaha wa mubtada. Man xaala fi zamanil wabaayi. Amana Allahu minal balaayi. Ah, Baara, loolu laa doon nuyoo. Maa ngi siyaare waa Njaaréem yëpp nag, di leen bëggee.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah. Xam naa tey boobu du loolu gars yi faral di waxtaan du yomb, wante tamit du yomb. Acca, da ngay daal di yeggale nuyoo bi rek, ndax gars yi namoon nañ la.
Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Yëpp sa xanci Fall amoo morom. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Mustafa, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Muhammadu ya Rasulullahi. La ilaha illallah Fall. Muhammadu Rasulullahi. La ilaha illallah. La ilaha illallah Malikul Aqul Mubin. Mustafa, la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Mustafa, la ilaha, la ilaha illallah Fall.
Macha Allah, ba far ba Yaasin daawul bi sibul. Ah, xol yi feex na. Ibrahima, ñi nga xamante ni nag dañuy dégg sëñ Ibrahima te xamuñu ko, kan mooy jëmmi sëñ Ibrahima mi?
Waaw, Ibrahima Dieng mi ngi dëkk Njaareem, doon doomi Bawal. Ibrahima Dieng Sikuro la, bëgg Sëñ Tuubaa loolu te yaakaar Cheikh Ibrahima.
Ndeysaan.
Doon koo xam ne day yëngu ci tur Yàlla ak xasida, waaye da koo booleeg bëgg lu baax te fonk waa Njaareem, ndax nit amul lu dul ab dëkk. Lu xéewal bari bari, boo ko amee fa nga ne sëb dëkk nga ko yóbbu. Kon Yàlla nu Yàlla suturaal ba Njaareem jëm ca kanam a kanam a kanam.
Amiin.
Ndax Sëñ Tuubaa dëkk bu mu def 15 at, loolu dooy caaxaan. Sëñ Saliou daan wax ne li may xamee ko dëkk Njaareem mooy leer gi ci catu yére yi.
Ndeysaan.
Kon catu yére yi, kon dëkk Njaareem dooy caaxaan. Ah, ndax dégg naa ci Sëñ Modou Kara muy wax ne Sëñ Tuubaa nee na gone gu juddoo Njaareem moo gën mag mu juddoo feneen am fa 70 at, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu nangu. Kon loolu du ay caaxaan. Ñuy góorgóorlu di ñaan ci daraja yi Sëñ Tuubaa Yàlla mottali lépp.
Sëñ Bara siyaar sama xarit bee nga xam ne moom it sama waay la, Yàlla defal ko jàmm, muy Abdoulaye Ngingue.
Jërëjëf, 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 macha Allah. Doorteelum njàng mi, sëñ Ibrahima, fan la dooree turu Yàlla wi ak njàngum xasaayit?
Waaw, fii lan dooree, wax dëgg Yàlla, di nab nabi ci tur Yàlla wi, xaside yi ci lu man. Dakar nag ay tool la, fa leen nit di liggéey, waaye fii leen dëkk, fii leen dooree, fii leen defee suñu lépp. Waaye Yàlla suturaal nu ba juddoo gi ñu fi juddoo, tubarkàlla, di yëngu ci tur Yàlla wi, di ci nab nabi, tax na fu ñu dem ci àdduna Yàlla suturaal nu ba nawloonu. Loolu tubarkàlla njaarim gi dañ ko amee.
Jërëjëf, macha Allah, di ndaanaan man li muy def lool. Mu mel ni fi mu toll nii safar yi, yaakaar naa jamono yi nag sëñ Ibrahima boobee ba tey kenn gisu ko njaareem. Ci lu mu nekkoon, da doon safar wala ci lan la nekkoon?
Waaw, Ibrahima nag wax dëgg Yàlla moom mi ngi ci lépp, ndax damaa wax ne Yàlla dafa dogal ñu ne Dakar ci tool yi di wut addiye, waaye teewut bu nu amee ay jàng day dem yëngu ji ko. Bu saa borom dogalee loola jeex, ñu dellusiwaat ci suñu yitte, ndax bëgg naa jàngkat bu am métier, xëy liggéey, su ngoonee nga wàcc. Sama wajuru jigéen daf maa wax ne nekk yi nga ne ab jàngkat, soo ci boolee liggéey, loo bëgg ci àdduna mën nga ko am, waaye boo jàppee ci njàng rek yaakaar ko, mën nga am na ma doo am dara. Te loolu nit ñi war nañ cee bàyyi xel, ndax liggéey day jaamu Yàlla, dina tax bu sëriñ bi wootee nga mën a joxe, soxna si bu amee ay yitte nga mën caa def loo man ak loo mënut, xale yi noonu kasaalika. Yàlla nag mooy maye, waaye góorgóorlu dafa am solo. Waaw, tubarkàlla, noonu la demee, sëñ Bara.
Ibrahima moom boo koy jàngaloo da nga naan ko jàngal rek, moom jàngkat la, sikarkat la, acca.
Waaw, tubarkàlla, kon ñu góorgóorlu rek daal dem ci air boo xamante ne bii dañ ko way Cheikh Ibra, ndax ñun li may faral di wax rek, lépp loo xam ne dégg nga ñu di ko jàng ci baas yi, macha Allah, suñu yëfi bopp la. Ndax Assane Mbaye daf maa mos a wax ne ma: "Ibrahima," man ko am, mu ne ma: "Na nga fexe ba na ngay fent say air bopp di ko imposer nit ñi." Yàlla dogal nag loolu doon barke ci man, ba mu ko waxee ba léegi, tubarkàlla.
Assane Mbaye man bare.
Mu mat.
Muy sikar.
Waaw, nga xam ne sama nijaay la, sama papa la, papa yi kii toog la. Ma koy ñaanal jàmm, di ñaan ci dara ji Cheikh Ibrahima, Yàlla moo tël lépp, moo waral lépp, barke Serigne Saliou. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Mam Seera Faal sang la yaa nu moome. Waaw wallaay, Mam Seera Faal sang la yaa nu wax leen la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mam Seera Faal sang la yaa nu moome. Allah ilaha illallah, Mam Seera Faal de sang la. Amar Fall Seer Njaay biran jebe cangaay, Amar Fall Seer Njaay biran jebe cangaay, bay naaru degen Fall yaay ba bil xuloome. Ndeysaan. La ilaha illallah, la yaa wax leen la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mam Seera Faal sang la yaa nu moome. Ku bëgg Seex Rafal defal ni sa ñaari loxo, Faal sang la yaa nu. Amar Faal Seer Njaay biran jebe ca, Amar Faal Seer Njaay biran jebe ca ngaay, bay naa lu déggen Faal yaay ba bil xullume. La ilaha illallah, waaw waaw, Mam Seera Faal sang la. Wax leen la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mam Seera Faal sang la yaa nu moome. Waaw, la ilaha illallah, sang la yaa nu. Amar Faal Seer Njaay biran jebe, waaw, Amar Faal Seer Njaay biran jebe cangaay, bay naaru degen Faal yaay baa bil xulume. Ah, la ilaha illallah, Mam Seera Faal sang la. Amar Faal Seer Njaay yëpp sa xanc faale emuloo moromey ma far ma daaw Yaasin mi cimbul kenn du moom Cheikh Ibra Fall.
Babay Maam Seynabu Njaay Faal. Bamba kër la woon ci biir lëndëm, lamp ko nit ba génne ko. Maam Bamba nan ko lamp Faal, yow de yaa ngi may feeñal. Cheikh Ibra Fall, maami Serigne Cheikh Fall baayu góor. Cheikh Ibra Fall, maami Cheikh Modou Aminta Fall. Cheikh Ibra Fall mooy maami Serigne Cheikh Fall jëmm. Cheikh Ibra Fall mooy maami Serigne Cheikh Fall. Yee yab sa xanc faale waay, laa ilaaha illallaah, yow de yaay ginnu góore.
Waaw, xol yaa ngi féex, fii ngi baax jamono ji daal au cœur du safar, gaa yaa ngi bëgg di kontaan, macha Allah. Ibrahima, lii mbaa def nga ko kaset rek?
Waaw, Yàlla dogal na nag, ndeysaan, gars yi dama koy wax lu baree baree bare, waaye damay wax ne lu sotti am borom, te doomu aadama dafa yàkkamti, ndax nit su fekkee da nga yëngu ci dara, na nga ñaan saa borom dafa la ci mucc. Soo muccee rek lépp dina ñëw. Yàlla dogal na defaguñu kaset, waaye sant naa saa borom, ndax nit def na kaset, def clip, Yàlla suturaal ma, ma am loo xamante ni bii ci li ñu yëngu saa borom defalu ko ko. Kon loolu ak sant Yàlla la, ndax def kaset taxut nit ñi xam la, génn clip taxut nit ñi xam la. Yàlla mooy namm ci doomu aadama loo xam ne maanaam fu mu taxaw tubarkal la, ku ko déglu rek wala nga bàyyi ko xel xam ne lii coobare saa borom la. Waaye nag Yàlla dogal na ñi ngi bàyyi xel loolu. Xëy na bu ndoxee ba ci kanam saa borom dana dogal lépp tubarkal la daal di kii.
Macha Allah, dafa ko kaset, waaye yaa ngi am ay programme tamit di génn yoo xam ne moom dañ lay jël, maanaam sëñ Ibrahima kat lañ soxla mu jàngal ñu suñuy jàng.
Waaw, wax dëgg Yàlla loolu moom mi nga am, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu waa Mbàkke ak Mbuur. Wax dëgg Yàlla dafay dem lu baree baree bari, koñ boobu ñuy wax Omkaat ak Daaru Salaam, ak Yàlla dogal koñ murit mbin na loolu tubarkal la. Cees tam noonu, Dakar moom waxaale wu ma ko, macha Allah. Kon ñu ngi bay sunu waar ci lin man, waaw, di ñaan saa borom yokk. Waaw kay.
Waaw, ma dégg nga lim nii dafa mel ni booy xool biti dëkk Njaareem la de. Njaareem daa mel ni jàngaloo wuñ la de, nu mu demee noonu?
Waaw, Njaareem am na ñoo xamante ne bii Ibrahima Dieng rek la ñor nag. Loolu am dañuy am yéene mu ñëw taxaw jàng ba mu neex. Waaye li ma la wax sànq ci biir wax, dama la wax ne la maanaam Yàlla mi nga xam ne moo sàkk jaam ñi, léeg-léeg sax mu def aw tàngooram, nit ñi ne ah waaye dafa tàng waay, comme moom la nit ñi ba wut asuko ak ñun. Noonu la yëfi demee, maanaam nit ñi bawuñu weer ci benn fan. Li nga xam ne moo ñu dimbale mooy nan góorgóorlu te ne ci li ñu war a ne, waaye léppay baax incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf, léppay baax. Kon bu ko defee rek ñu bàyyiwaal xel ba tey jile yéen a ngi ànd ak émission bi nga xamante ni moo di Au cœur du safar. Ñu fas yéene nag ànd daal di waaj waajtaay yi nga xam ne Serigne Touba Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba moo ci woote ne ñoo leen sant le ma Yàlla suñu borom. Moo taxit Baol Times moom fas yéene cee ànd ak yéen ba bis ba, fas yéene cant rek. Acca kon da ngay daal di doo noppalu de Ibrahima, dama laa nam lool, da ngay daal di yëngalaat bu baax a baax. Mor moom jamono ji xolam ngi féex bu baax a baax. Acca.
La ilaha illallah, may sa bige Kumba Faale, jàmbaar ji, yaay borom jaloore. La ilaha, waaw walaay, may sa bige ndeysaan jàmbaar ji, waaw, yaay borom jalo. Wax leen la ilaha illallah, may sa bige Kumba Faale, jàmbaar ji, yaay borom jaloore. Waaw walaay yoo, ndeysaan jàmbaar ji, waaw, yaay borom jalo. Wax leen Cheikh Ibra Kamal la ma far ma daw ne Yaasin mi ci mbul de daa baax, yaay borom jaloore. Waaw wallaay, may sa bige ndeysaan jàmbaar ji, waaw, yaay borom jal. Wax leen la ilaha illallah, may sa bige Kumba Faale, jàmbaar ji, yaay borom jaloore. Waaw wallaay, Kumba Faal jàmbaar ndeysaan. Wax leen la ilaha illallah, may sa bige Kumba Faale, yaay jàmbaar ji, yaay borom jaloore. Waaw wallaay, ah jàmbaar ndeysaan, yaay borom.
Wax leen Cheikh Ibra Kamal la ma far ma Daawur Yaasin mi ci mbul de daa baax, yaay borom manoore. Ku bëgg Cheikh Ibrahima Fall li ñu magal jooja waay, waaw wallaay. Waxe leen Cheikh Ibra Kamal la ma far ma Daawur Yaasin mi ci mbul de daa baax, yaay borom manoore. Waaw wallaay. Kumba Faal jàmba ndeysaan, yaay borom jolo. Wax leen la ilaha illa la may sa biki Kumba Faale jàmbaar ji, yaay borom jaloore. Waaw wallaay, waaw jàmba ndeysaan, yaay borom. Wax leen Cheikh Ibra Kamal la ma far ma Daawur Yaasin mi ci mbul de daa baax, yaay borom manoore. Ndeysaan Faal jàmbar ji, yaay borom jaloore.
Damaa yëg de fi mu ne moom xol bee féex, xam nga xol moom bu féexee bu yàggee rek Baye Fall day mbëkk. Ibrahima, fi mu toll nii maanaam ku la yitte woon, fan nga mën a jaar pour jot sëñ Ibrahima? Da nga am manager wala?
Yàlla dogal na nag jamono ji ñu toll dama am koo xam ne moom la ñuy wax Sëñ Fallou Ndiaye, mi ngi liggéey fii ci marché bi, doon sama wóllëre. Képp koo xam ne saa borom dogal na nga ittewoo Ibrahima Dieng rek, maanaam boo jaaree ci moom dina yomb, ndax moomatuma sama kàddu fi ne. Waaw, te it wax dëgg Yàlla moom mooy sama manager, du ma def ci lenn loo xam ne yëgu ko. Képp koo xam ne waxtaan nga ak moom ba déggoo ak moom, amul problème, mën naa ñëw jàngal sil la. Waaye man moom du ma jóg individuel di jàngale ci kenn ci sans kàddoom, ndax it yëf yi toll na foo xam ne tubaarkàlla foofu nu moderniser ko nag, daal koy defar ba mu baax, fexe bàyyi faale jëriñu ci. Waaw, ndax Ndongo Lo day wax ne soo yaroo yeewu alal borom barke nga, dañ lay jëriñoo mais doo jëriñ sa bopp. Te wax dëgg Yàlla am na ni yéene liggéeyal sëriñ bi suñ kéem lay kàttan. Waaw, ndax fi ne jamono moo jaxasoo toll foo xam ne soo def dara bëgg nit ñi yëg ko, foo nga daal ko defar ba mu tubaarkàlla, bu ko defee ku ñëw tiim ko xam ne lii kat ay loxo ngi ci woon. Waaw kay, noonu rek la demee.
Dañuy dellu siwaat ci ginnaaw ci woy wekk seen ñoom yooyu, ndax lii ngay woy tege na te macha Allah ku xamum njàng ku ko dégg xam ne woyu tege na. Maanaam cassette bi lan moo ko tardeel cassette bi? Maanaam Ibrahima dafa ñàkk ay moyen wala Ibrahima dafa jubluwut ci def cassette wala ci yan anam?
Waaw, Yàlla dogal na wàllu xéewal gi ñu ngi sant, ndax warkàlla xéewal gi saa borom defal nga am wér rek mu ëpp lépp. Yàlla nag dafa dogal man maa bindoo noonu, damaa yàkkamtiwul sama dara, ndax macha Allah xale laa, tubaarkàlla maa ngi góorgóorlu ci li ma man sama kéem laay kàttan, ñàkkaguma dara.
Yàkkamti woo, waaye tamit soppe yi nag dañuy bëgg son yoo xam ne dañ koy déglu.
Ba dina am, am na, du jeex. Bu dee son yu baas moom du jeex.
Son yu baas moom waxuñu ko, son cassette.
Son cassette moom Yàlla dogal na ñu ngi ci, waaye xam naa ne gàm ba noppi daal moo gën a wóor incha Allah.
Kon soppe yi déggeen ko, Ibrahima day nëbbatu waaye moo ngi si dara. Da nga may woy, da nga may woy Lamine ngay woy sëñ Baara. Soo ma woyee ba pare nga daal di woy sëñ Touba daal di tëj, dégg nga, woy ma lu neex nag waaw.
Baaraay Mamadou Lamine Ahmadou Lamine Baara. Baaraay Mamadou Lamine Ahmadou Lamine Baara. Mamadou Lamine Ahmadou Lamine Baara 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 Sidi Lamine Baara Baaraay. Ku bëgg Sëriñ Bamba defal nii. Baaraay Mamadou Lamine Ahmadou Lamine Baara. Waaw waaw Lamine. Wax leen Baara borom Mbàkke Kajoor yaa di Sidi Lamine Baara. Mamadou Lamine Baara borom Mbàkke Kajoor yaa di Sidi Lamine Baara. Ay Mamadou Lamine Ahmadou Lamine Baara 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 Sidi Lamine Baara. Ay Mamadou Lamine. Wax leen Baara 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 Sidi Lamine Baara. Mamadou Lamine. Kaddu gekk Mbàkke Kajoor yaa ko moome Sidi Lamine Baara. Mamadou Lamine. Baayu Sëriñ Sidi mani jooy Sidi Lamine Baara. Mamadou Lamine.
Kaddu geeg Mbakke Kajoor yaa ko moome Sidi Lamin Baara Baara Mamadou Lamin Baara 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 Sidi Lamin Baara ay Mamadou Lamin borom kaddu geeg Mbakke Kajoor bisam ba ku fa teew te xebu wóor. Sëriñ Baaraay Sëriñ Baaraay Sëriñ Baaraay doomi Seexul Xadiime baay Sëriñ Seex Mati Lay Mbàkke ak bëri woon baatin Sëriñ Baara. Bambay baayam balay sabu dee Sëriñ Mbàkke maaram mamay sa wàllu ma ca naawel Sëriñ Tuuba baax ku tumeeg daawu mi moo fa daan ay Sëriñ Tuuba limbar wale yaa fa daan ay Sëriñ Tuuba wuy baafale yaa fa daan ay Sëriñ Tuuba fa mu dem daal baam la mu am walaay nit du fa dem foofee kenn du Bamba doomi doom Maam Jaara. Isa jeey Fatim Pendaak la sukabe ngoone jeey. Damel de calaw damel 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 sama yaaya faal biri mak maawo di cendele bur demel ca foñ bey Seex Ibra Faal yaa neexaway faraxatey ma des këru njërndeem wowo wooy kenn du yow Faal yaa waral mba bor me yaa tax ñu jëriñu ca Xaadim lii lépp yowa Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall daa bay maam Seynabu Njaay demel fi ñoogu demel demel sama yaaya Faal biri mak maawo di ci ndel bur demel caafoñ bee laay laay la la yow de yaay aburi jaalut laaye Faal. Ah tubarkalla.
Macha Allah, maa la ko dig te xam naa émission bi da nga ko bàyyi xel bu baax. Waaw, maa la yoreel oto, maa la yoreel oto Ibrahima. Neex na lool macha Allah, xol yi féex nañ bu baax a baax, ndax ku dégg way wi xam ne woyu na, ku dégg way wi xam ne jaar na si yoon. Macha Allah, yal na Yàlla gën a wëral baat bi, bàyyi la fi nga yeggale. Mu mel ni Ibrahima, fi mu nekk nag xam naa dañuy tàggatoo waale rek. Nan nga waajale màggal yi yow tuddkatu Yàlla bi, ndax da ngay màggali dem di xewlu rek, wala da ngay màggali dem di tudd Yàlla, di noo koy defee daal yow?
Waaw tubaarkàlla, man nag Yàlla suturaal na ma wax dëgg Yàlla sama kër sëriñ sak màggal saa borom dafa dogal du ma génn ci waañ wi, foofa laay ne di togg di bernde gan ñi di leen jox. Waaye nag bu ñu demee ba ci guddig màggal gi ba nga xam ne daanaka tubaarkàlla yëf yi joxe na reer yeeg yooyu, ma daal di doog a sol sama yére nag daal di dem ca bâche barkeelu ji ci jàng yi nga xam ne saa borom dogal na ma engagé ko te war koo jàngi. Waaye màggal daal wax dëgg Yàlla amu jot lu dul ne ci waañ wi di bernde. Bëccëgu màggal amu fenn yitte lu dul ci kër sëriñ bi ci waañ wi, ndax Sëriñ Tuubaa moom képp koo xam ne jox nga ko saw ñaq du réer fii du réer fan jëm. Waaw, ndax waaye boo toogee rek tubaarkàlla daal di kii bu gaa yi fayu da ngay toog di xoolee, te loolu laay bañ, damaa bëgg ku fayu ma fayu. Waaw kay.
Macha Allah, sa roy waay ci tuddkati Yàlla yi.
Waaw, man ñëpp rek.
Waaye am na ci koo xam ne.
Waaye nag Yàlla dogal na tubaarkàlla sooy bu mbuub moom saa borom dafa dogal mu doon sama xarit. Toll na ay jamonoom su ma masaan di ko roy foo ne boo ma déggee da ngay daw laat mi xam ne li may wax. Waaw, ndax Yàlla mooy def loolu ci doomu aadama. Fi mu ne Yàlla suturaal na ma tubaarkàlla, fi mu ne ku ma neex bu ma la royee da nga naan kii tubaarkàlla kii Ibrahima Dieng, da nga naan waaja la. Loolu du man jëmmi saa borom ji la. Waaye nag wax dëgg Yàlla am naa fulla ju toll ne lii nga xam ne moom laa fi way muy samay fi bopp, amut ci kenn koo xam ne mën ngaa taxaw ne Ibrahima Dieng ci mën la ko jëlee. Man lu ma way maa ko fental sama bopp tubaarkàlla. Ba ma Assane Bay waxee del fent sa air di ko imposé nit ñi, ba léegi daa mel ne bal la ci man tubaarkàlla. Lu ma dégg bu ma neexee dama koy way mun tubaarkàlla mu neex. Loolu ñu ko sant Yàlla.
Sa diggante ak tuddkati Yàlla yi nekk Njaareem nu mu demee?
Ñëpp laa amal jàmm tubaarkàlla. Wax naa la ko fi benn jour ma invité, nee naa la ñëpp laa amal jàmm.
Tàmbale ci Baye Fall kenn ba ci Abdou Fall mi ci gën a doon gone. Ñëpp laa amal jàmm, séq ak ñëpp jàmm, te Sëñ Tuubaa rek tax. Ndax nag nit bu fekkee ne da ngaa bokk ak say nawle dara ngeen di ci yëngu, da ngay fexe ba jox leen cër bin moom. Waaw, képp koo xamante ni bii nag jël na li nga ko jox xayrun, ku jëlul sa wàll it yow la nga ne nga ne ca rek. Waaye man ñëpp laa yéene jàmm, uma kenn xaar ma Yàlla.
Kàddu yi sax dama koy tënk nag, ndax xam naa ne moom bu mu kiyee xam naa dañ gën a sori. Mu mel ni fi mu toll nii ñun li ñuy def muy tudd Yàlla, turu Yàlla bi, damay faral di dégg ci seeni kàddu ngeen ni ndëndum buur la xaw ma kenn du ko tëggal baadoo la. Lan ngay lancé waale ñi nga ko bokkal ngir ñu gën koo jàpp ak it comportement yi?
Waaw, defar sa jikko surtout, defar sa jëmm. Ndax bu ne fi ne bu ne nit bu ne kii tudd ko Yàlla rek sas nan la. Ndax laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah daa kawe, te Sëñ Tuubaa nee na gimin gu Yàlla xar turu Yàlla tax mu xar ko. Kon bu nekkee ab tudd ko Yàlla war ngaa fonkaat sa bopp, di sellal sa jëmm, di sellal ci loo man, tey maytu jigéen joo takkut. Soo ko defee Yàlla mën na la suturaal. Man de ci loolu laa ne wax dëgg Yàlla, ndax mënumaa xam gaa yi, waaye man xam naa sama bopp man tubarkàlla.
Yàlla
dimbali ma na ba dara bañ ko yàq.
Amiin waay, amiin amiin, barki borom Tuuba. Kon daa mel ni fi mu nekk denc ko soxna de.
Am naa tubarkàlla, am naa am ñaari tuut tànk.
Macha Allah, xam naa ne fi mu nekk
Maa ngi bëgg beneen.
Loolu moom fi mu nekk di ñoo ngi waaj màggal gi. Def nga dara si màggal gi wala?
Waaye maa ngi doon wàcc nag wax dëgg Yàlla, xëy na daa dafa dem ba jege saa borom da ko may naa bàyyi ba diggante màggal ak gàmmu incha Allah.
Li nga doon waaj mu ngi ci bopp bi wala?
Waaw, wax dëgg Yàlla am na lu ma way loo xamante ni bii.
Kabar ga mu kabar ca kër gouverneur, ab sëriñ du ko kabar lu dul mbër ma daan. Moo waral sunu màggal gi gore leen. Kabar ga mu kabar ca kër, waaw waaw, ab sëriñ du ko kabar lu dul mbër. Waaw waaw, moo waral sunu màggal gi gore. Wax leen la ilaha illallah illallah illallah. May sa bigi Kumba Faal, yow danga baaxee. Cheikh Ibra yaay jàmbaare gore nga. Kabar ga mu kabar. Ku bëgg Sëñ Bamba ni li ñu màggal jooje la waaye. Waaw waaw, moo waral sunu màggal gi. Wax leen fal la wër ci diine, ndigal jot nga jëfee. Fal la wër ci diine, koor nga toog. Wax leen fal la wër ci diine, addiye nga joxe. Waaw, soo ko defee ay boy bu Yàlla teral la. Kabar ka mu kabar ca kër. Waaw waaw, ab sëriñ du ko kabar lu dul mbër. Ndeysaan, moo waral sunu màggal gi gorel. Wax leen fal la wër ci diine, ndigal jot nga jëfe. Fal la wër ci diine, koor nga togg joxe. Fal la wër ci diine, addiye nga joxe. Waaw, boo ko defee ay boy bu Yàlla teral la. Bamba dem na Gabon ba ñëw jaari maa yombe. Bamba Bamba Tuuba, Bamba Njaareem. Man de su ma lay way samam xel day beeko di way mam Bamba, Bamba Bamba Njaareem. Ay borom Tuuba yaa waral mbaboor me ay Sëriñ Tuuba Mbakke, Sëriñ Tuuba Xaadim borom Njaareem. Sa màggal gi daal jaaxal na àdduna, waaye li la ko may mooy liggéeyal sa borom te muy dëgg. Xaadim borom Njaareem, jàmm Yàlla gu wér. Ay Sëriñ Tuuba nee na ko lañ bët mootu biiram ko dul Xaadim daal mu am ayib, waaye nee na man Xaadim borom Njaareem tagg yonent beek Yàlla ak saabaam yeey ci laa ne. Ay Sëriñ Tuuba Mbakke, Xaadim borom Njaareem, yow da yaay génn góor Sëriñ Tuuba, baayu Sëriñ Saaliw ak Cheikh Murtada ak Cheikh Basiiru, baayu Cheikh Abdoulaye Laat, ay borom Njaareem. Nee na sama yoon wi xam nga lu ci jëriñ jaam, bëgg gëm ak jëf. Cheikh Moussa Ka nee na loo ko jege jege Doo jëfe ndigal, doo bàyyi tere, nee na yow daal yaay ka sori. Cheikh Moussa Ka nee na loo ko soree sori, nee na boo jëfe ndigal di bàyyi tere, nee na yow moomu dootoo sore, yaay ki jege. Ah, xaadime borom njaareem, Sëriñ Bamba yaay génn góore adde borom Touba. Saan di siyaare ñëpp rek, di siyaare képp koo xam ne Yàlla dogal na ngay soppeeb Ibrahima Dieng, ñu ngi lay bégee, di la siyaare yow Sëriñ Mamadou Lamine bu baax, di ñaan ci dara ji Sëriñ Touba Yàlla defal la jàmm. Keroog bi ñuy wax téléphone ma yow, nee naa la sagub njaareem nga. Li tax ngay sagub njaareem mooy bari na animateur yu fi ne, ma xam leen lool, waaye seen bis bi ni animé du ci teg ku dëkk njaareem. Te li may wax ragalu ma ci de, dama cee ñeme. Barke Sëñ Tuubaa mel moom laa gis mu sopp waa njaareem, Sëñ Tuubaa rek a tax. Léeg-léeg ma ne Dakar ñi doo ma ne ma sa baay sa baaraam Modou Lamine gi maa ngi koy dégg. Xoolal loolu, ab sag la, du man, du yow, waa njaareem la. Ndax bu Ibrahima amee ndem, ñëpp am ndam. Nit day fonk li mu am, nit day bëgg li mu am. Waaye dëkk njaareem doon animateur di animé sëñ ba amut kenn koy teg ku dëkk ci dëkk bi amut. Am na ci ñoo xam ne boo doon joxee sa seede duñ ko teg. Loolu mooy xeeb sa bopp. Nit day gëm boppam. Nit nag bu fekkee daa xeeb boppam, daraam du sotti. Barke Sëñ Tuubaa, yàlla na Yàlla defal la jàmm. Di siyaare Abdoulaye mii nga xam ne moom it wax dëgg Yàlla sama nit la, koo xam ne suñ borom moo ñu boole, muy sama xarit. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Di la siyaare yow caméraman, yow it yàlla na nga bëri jàmm. Sëñ Mor, ci dara Yonent bi, bég naa ci yow lool. Yow bis naka tey sama xarit ngay doon, incha Allah.
Ndax moom nii nga koy gis nii, macha Allah, kenn du ne jànkat bu ndaw la, jànkat bu mag la lool nag, fonk boppam lool, bëgg boppam. Man li ma gën a neex si moom mooy dafa fonk boppam, fonk boppam, am personnalité. Macha Allah, yal na Yàlla xeeb dool yi. Sant naa la, gërëm naa la, ndax Ndakaaru nga nekk. Bi ma la woowee da nga ne ma incha Allah danaa ñëw def si émission. Kon bokk émission bi, émission bu waa Njaareem la, émission ñëpp la, ñëpp a ko moom, ñëpp a ko moom. Waaye rawatina fi nga xam ne fi lañ dëkk nag, ndax olof day faral di wax naan kuy wàll yaani sa dëkk dafa tëggut, te ñun amuñu lu dul yéen. Fu ñu mënoon dem ci àdduna it, yéen la ñuy safoo, yéen la ñuy tiitaroo. Seen ndam suñu ndam la, seen leneen it suñu leneen la. Kon boog yéen la ñu war a jàppale. Waaw, kon nag nañ leen jàppale, ngeen jàppale ñu. Jaajëf, am nañ contentement, sant nañ Mor bi nga xamante ni moo nekkoon ci wàllu caméra bi, di suñ technicien bi, di jàmbaar ji, di jëwrinu kër gi ba noppi oyof lool. Yal na Yàlla yokk ko ba def ko ay télé télé télé, def mu ami rajo rajo, te am nañ ci yaakaar bu baax. Moom Cheikh Ibra rek lay nooyee, moom daa bëgg maam Cheikh Fall. Waaw, daa bëgg Cheikh Ibra. Mor moom Baye Fall la. Maa ngi koy béggee di ko jaajëfal. Lépp lu ci jub ñu sante ko Yàlla, lu ci dëng ñu xam ne moo di doomu aadama la. Jaa ngeen jëf, di leen jox di daje ba suba incha Allahu rabbi ak seen émission Au cœur du safar. Jaa ngeen jëf.